Ñëw ci lu kaaw Lat Diop bi nga xam ne ñu ngi ko doon toppee blanchissement d'argent, gannaaw bi nga xam ne def na 3 heures de temps ci bureau doyen des juges d'instruction bu pôle financier. Li ñu ko xamle rek mooy ki nga xam moo di Lat Diop toppeetuñ ko ci loolu dara, waaye tamit ki nga xam moo di DG de l'ONAS des impôts, nga xam moo di Lat Diop, jamono ji mën nañ wax ne rek am na li nga xam ne moom moo di li mu war a fay ci impôt toll na ci 4 milliards. Te moom, waaw.
Li mu war a fay.
Waaw.
Waaw, lu mu waroon fay bi mu nekkee ONAS.
Toll na ci 4 milliards moom Lat Diop. Loolu lañ xam, loolu la ñu xam ne de.
Waaw, nee na fay na ko.
Wala gëmoo ko? Daa bëri. Gëmoo ko? Loolu la war a génnee ci impôt nag. Léegi nag li ñu xam ne moom nag nee na ki nga xam ne moom moo ko tuumaal da koy daal di sosal rek, ndax kër gi nga xam ne wax nañ ko am na ko ca France sax amu ko, te mu ngi sàkk ki nga xam ne moom moo ko teg bile tuuma mu daal di ñëw fas yéene jàkkaarloog moom. Moom nag gis nañ ne def na dépôt li nga xam moo di déposé na li nga xam moo di liberté provisoire ngir ñu may ko mu daal di am tuuti temps. Oustaz, yow laay njëkkee, loo may buuxee Assane?
Waaw, wax dëgg.
Oustaz, Lat Diop bi nga xam ne ñu ngi ko doon toppee affaire blanchissement d'argent, tey mën nañ jàpp xibaar yi que tey loolu toppeetuñ ko ko, maanaam deram mu ngi commencé set.
Waaw, xam nga bu fekkente ni justice bi ñu am moom, li muy dox rek mooy ci yoon, bañ génne kumba am ndey, kumba amul ndey. Bu dañee ci réew mi, dañuy jàpp ni justice bu transparence la ñu am. Li am solo mooy bu ñu la tuumaalee ci dara, defal le tout rek ba yow loolu na nga ko setal sa bopp. Su fekkente ne dem nañ nag ba état wala boog justice may na ko ci doole, wala boog justice setal na ko, wala justice jox na ko loo xamante ni nit ñi mën nañ ci am yaakaar ni kii li nga xamante ni doon na. Li ma jaaxal nag mooy li Assane xaw a suñu souligné léegi léegi, man 4 milliards yooyu damay laaj moom moo ko ameel état.
Moo nekkoon DG LONASE.
Moo nekkoon DG LONASE.
waroon fay ay Impôt bi ñu xoolee impôt yi mu war a fay toll na ci 4 milliards.
Léegi damay laaj loolu daf ko fay.
Waaw, nee na fay na ko.
Ok.
Da ko fay.
Waaw, nee na fay na ko.
Attention.
Nee na fay na ko laa wax.
Ok, nee na fay na ko.
Génn tey ci xibaar yi, waaw.
Nee na fay na ko moom, yaakaar naa moo du metteetul. Parce que bu fekkee ne yoreel na état, état laaj na ko, delloo na ko foofu, yaakaar naa ne problème du ci am. Waaye nag su fekkente ne nag loo xam ne daa gàlloon ci kawam te fayagu ko nag, li ñu defoon, li ñu doon wax sànq rek mooy dellu si. Am na alal joo xamante ni boo ko képp koo xam ne dama ni yoreel nga état bi alal loo xam ni askan wee ko moom, Lat Jóob ak Paate Jóob ak Demba Jóob ak Omar Jóob a ci bokk yam, xaalis bi fu mu mën a nekk didi nañ ko génnee delloosiwaat ko Sénégalais. Beneen bi may jaaxal mooy moo di nit naka lay tiimee 4 milliards Ci bor.
ci bor.
Xanaa loolu moo du liquidité normalement de. Du liquide, ah, sama xalaat liquidité la.
Lu mu war a joxe.
Xam nga impôt moom
ko war a joxe kay da koy liquider wala mu def ko
Non, question la rek.
Da koy cumuler di ko cumuler ba
Il faut que ñu dimbali
toog si ndoddam bi.
Lay war di fay la, lay war di fay di fay.
Xam nga dama posé la question ba Modou, il faut que ñu dimbali nit ñi. Des fois su ñuy wax somme dañuy foog ni liquidité la, alors que ni ay biens da ciy làqatu, ay détails yu bare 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 da ciy làqatu.
Non, non.
Ah, Waaw.
xaalis la. Du bien.
Comme tey nga am sa boutique.
Bu dee impôt la moom liquidité la. Waaw, loolu nag. Waaw.
Waaw, ko calculer ci Waaw.
Voilà. Loolu nag Modou, loolu nag Modou, Lat na ko leeral ba mu mel ni jant bi.
Waaw, loolu de mooy dëgg.
Waxtaan wax dëgg ca la. Am na ci loo xam ne raay raayal la. Lat bu fekkente ne loolu yaa ko yore état, teg ko ci taabal ji. Joxe nga ko moo gën, joxe woo ko comme yoreel nga alal, alal loo xam ni xaalis réew mi la, mais delloowaat ko réew mi rek, jàmm jàmm ñooy.
D'accord. Bambi dafa am loo xam ne andi na polémique ci kaaw Lat Diop bi, ndax dañ naan ki ko tuuma dakaa tuuma ba pare dem Europe toog foofu, ndax mën nañ jàpp ne Lat Diop kàddu yooyu rek moo ko fa téye? Parce que yaakaar naa bu ne woon loolu kon instant yi libéré.
Moo xam, je m'en fous de Lat Diop. Nee naa la bu ma fii bu doon li ma fi toog di wax ñi di ma fay, am na ñoo xam ne bu ñu leen fi indee billaay du ma wax ci ñoom. Parce que Lat Diop dama ko mere mere bu yàgg boo xamante ne vidéo bi doon circuler ci internet bi Sénégal di tàq, mu génn di jaay jantal, di jaay galant, di jaay njool, di jaay arrogant, taxaw naan diw nañ nangam ndayam ci kaso bi, muy Ousmane Sonko bi. Barke alxuraan, tele laa toog di wax, ñëpp gis nañ vidéo yooyu. Kon tey yaakaar naa ni ne li ñuy wax yéene néeg la borom a cay fanaan. Yaa ngi bëgg nit ki torox, yaa ngi bëgg nit ki yàqu, yaa ngi bëgg nit ki yàqule. Te yow boo yéenee nit ki lu bon par A ou B, jour ci jour yi, bésañ ci bés yi, heure ci heure yi, yow Yàlla dina la fay lu bon li nga doon def nit ki, dina këppaat ci sa kaw, di répercuter, di la màtt, li oustaz di wax, ay jaanu ñaangoo di la caxab caxabe. Ay waaye nañ bàyyi bon ak soxor. Kanta bu ma ñëwee nag ci bor bi, moo nekkoon DG LONASE. Foofu aussi, d'une part, ci d'après li ma gis, parce que dafa am ay boyam yoo xam ne damaa bokkoon ak ñoom vol bi ñuy dem Cameroun. Kenn kaa ngi France léegi, ma leen nuyu au passage ñoom ñëpp, gili gëm googu noonu. Daf ci am xale yoo xam ne moom jàppale na leen. Am ci xale yoo xam ne man leer na ma, tele laa toog di wax, daf leen may ay quota, maanaam chaque weer Assane bi dem fayee ko te liggéeyoo. Pour lan? Mais yooyu noonu nga war a fay impôt, di ko tegle, di ko tegle, di ko tegle. Oustaz, booy li ma wax léegi pour nga comprendre, man ma yore la 5000, Ma war la ko fay semaine bii di ñëw, fayu ma la ko, amul seede gaa, mais këyit du fen. Ma jël 5000 boobu téye ko, téye ko pendant 10 ans. Lu war a nekk ci xaalis Moodu? Xaalis boobu nag man dama la koo yoreel. Yow bu fekkente ne man ba nga may lebal, donte man kenn seedewul, mais sama diggante Yàlla ak këyit yi du fen. Man bu ma ne la man oustaz fay naa la, la ma la fayal justification dama koy teg sur la table. Am déet Moodu?
Dëgg la.
C'est ça, non? Léegi fay na, na indi naka amener les preuves sur la table pour mu leer. Su fekkente ne fay na, amul lenn nuñ koy toppee. Su fekkente ne fayul, dafay fay par AOB parce que c'est un jeune milliardaire. Lat Diop, il a de l'argent, full money, maay wax ak yow. Fu mu ko jëlee? Gouvernement Macky Sall nga nekk, jàppale Macky Sall nga nekk, certes gérer nga ay fonctions, la ca des ñoo ma gën a xam lan li fi nekkoon am njaay indi Diop gi, mais loolu moo war a jeex, que ça cesse. Nañ waxante dëgg moo de munoo nekk sa bàyyi dee bàyyiwu la ay milliards, bàyyiwu la ay millions, bàyyiwu la héritage, ay château, bàyyiwu la benn bien. Au nom de quoi nga xëy tey yor full money di ci def di n'importe quoi? Nañu arrêté bu ñu naxante. Nekk na LONASE, nekk na ministre des sports. Bi muy dem yóbbu na tant de personnes yoo xamante man xam naa leen. Au nom de quoi mu yóbbu leen ak i jigéen? Am naa ci xarit, du ma ko tudd, maa koy ñawal. Ba la Jóob tëddee ba léegi, démb laa koy tëdd, ma ne ko jànq wéet naa ne ana morning bi doo ñëw ma ñawal la. Man moom jubal gi raxas gi man pertee naa ci, mais sant naa Yàlla parce que loolu la, parce que xale yi ñu doon ñawloo ñawlootuñ ko, ñu doon solo solootuñ ko, valise yi génnatul, direetuñu. Mais en tout cas li may wax daal, saxaluma, dàquma, accusé wu ma ko, jiiñu ma ko, mbirum yoon la. Nee nañ da nga war a joxe nangam de milliards fay say impôt, fayoo ko, bor bu am raq, bor buy jur di jur, nga yaakaar noonu lay nuulee, nuulee ko. Ñu fi nekk dañoo gës nee nga fay, nga indi say preuve, c'est simple. Su fekkente ne fay na, wallaay am il y aura aucun problème, amul problème, dafa dem tëdd nelaw tranquillement. Su fekkente ne fayul nag, mais na fay, c'est simple, parce que xaalis boobu am na fu mu xaj quand même, xaj na sax ci man mii nga xamante ne ni maa ngi bëgg a dem Dubaï. Ah oui.
D'accord. Assane, ana ban jàng rek ngay andi ci nga xam ne moo dal ki nga xam moo di Lat Diop?
Waaw, duma si sori ndax oustaz Souleymane Diaw sànq dafa wax mu ne ñi nga xam ne dañuy toog si télé yi wala internet bi yàq der, safara la ñuy def direct.
Léegi léegi léegi
Waaw, moo tax ma xam ne lii safara ñun ñii moom boobu mooy nee na boo dawee di yàq nit te li ngay wax dara leerul la si.
Ah, mais kenn yàqul kenn, Assane.
Non, waxuma kenn, dama ne looloo tax du ma si mën a sori.
Ah, doo da nga ciy
Waaw, li fi ma si mën a yem.
Waaw, waxal li ci xam.
Waaw, safara direct. Fi ma si mën a yem mooy élément bi nga xamante traité nañ ko tey suba te Muudu indi lañu ko, mooy li journal yi bind. Journal yi liñ bind dañ ni kii di Lat Diop de sunu client, siis bi woo na ko, toog na ak moom, siis bi nee na ko tuuma yii de lañ lay toppe, loo si xam mu weddi. Am na su luñ ko doon toppee, dindi nañ ko. Beneen bi des, non, dama wax li siis yi wax laa, li ma dégg te laa.
Ah, ok.
Ñoom seeni avocat lii ne am na luñ ko si doon toppee, am na bu ñu dindi si yiñ ko doon toppee. Léegi nag am na yoo xamante ni continué na, ñu ni am na tuuma yi ñu ko teg. Ñoom ñi nga xam ne ay avocat am, ñu ne leen ginnaaw ki ko teg tuuma yi ñëwut, dañoo bëgg ngeen may ko bàyyi mu néggati ko mu dem këram. Saa bu kee ñëwee indi preuve yi teg, Lat Diop indi preuve yi teg, bu dee Lata def ñu dem si kaso bi, bu dee defut ñu bàyyi ko mu dem si ak njabootam. Waaye jël nit ki teg ko ba pare di wër ay preuve, wala jël nit ki tëj ko ba pare naan moo def ak defut, nee nañu loolu moom la ñu bëgg ñu may ko bàyyi mu néggati ko ba am preuve. Bu ñu amee preuve nag, bu dee moo def te nangu si del ñu dugal ko si kaso bi, bu dee defut ñu bàyyi ko mu dem ñibbi. Ndax boo dee xool président Bassirou Diomaye mi am na vidéo bu nga xam ne mi ngi windeelu ne la nga xamante leen lañ war a njëkk a dindi si réew mi mooy dem ni kirtim nit dugal ko si kaso bi ba pare dem di wëri lu mu def. Nee na loolu dafay war a jeex. Nit ki da ngaa war a xool ba gis ne def na. Bu defee na nga jàpp ko, bu fekkee nu nguusee deltu ginnaaw nga dugal ko si kaso bi. Mais Lat Diop ba mu duggee si kaso bi ak léegi yàgg na, siis bi mi ngi doog a jàkkaarloog siis bi. Ñi nga xam ne ñu ay avocat am ñaan nañu bàyyi néggandiku, bu fekkee mën nañ ko koo may nañ ko may, mi ngi si réew mi bu mu génn. Saa bu nga xamee li ñuy wër noppi na, bu fekkee ni kii na ñu daal ko dugal si kaso bi, bu dee nangu si deltu ginnaaw, bu dee moo def ñu dugal ko si kaso bi, bu dee defut ñu bàyyi ko mu dem ñibbi. Mais dugal ko pare ñu ni ki ko tuumaala nga bitim réew ñëwut, ñaan na ñëw nañ ko woolu mandat d'arrêt, yooyu yëpp daal fi mu ne nii ay détails la yoo xamante ni mi ngi si penc mi. Waaye nag ñu ngi bàyyi yoon mu continuer liggéeyam. Xam na moom bu waree bàyyi néggandiku, bu soobee Yàlla dina ko bàyyi mu dem si ak njabootam.
D'accord. Alaaji Modou, journaux yi ak avocat yi biñ génnee, boo basé woo ci liñ wax, da ngay foog ne dañ ko jàpp te deful dara, wala da ngay foog ne sax ki ko xam ne moo ko tuumaal dem toog Europe waru woon tax ñi nga xam ñu téye ko ci moom, ñu téye Lat Diop ci prison ba heure bii. Est-ce que tamit jotul tey ñu wax li nga xam ne mooy dëgg bi daal? Kaaw Lat Diop, gisoo ne am na lu ciy rus loo xam ne askan wi xamuñ ko te journaux ñuy commencé bluffé xelu nit ñi?
Waaw Didi, man day kaaw Lat Diop dama ci dul déglu journal presse, xibaar presse bi nekk fii, wax dëgg fa Yàlla. Je n'ai rien contre, mais ni ñu ciy doxalee dama ko comprendre. Xam nga nit ku ñu ne Dafa am lante ak yoon. Ni ñu traité kaawu Lat Diop bi de, bu ñu ko traité woon kaawu Ousmane Sonko, kon mbir mu du agsi fi. Ndax kaawu Ousmane Sonko amul woon début de preuve. Te teewul ñoom ñëpp daanaka ci lañ jaaree tam ko liñ ko ci tam ak daanaka presse bu bari fii. Te pourtant cas bi dafa am début de matière. Xam nga li journaux yi bind tey, li may gëm mooy juge bi waxu leen ko. Source bi du juge bi, du cabinet juge bi. Ndax source bi kon ci avocat Lat Diop yi dong la mën a jóge. Te avocat bu nekk ci dossier, xibaar bu mu la ci jox da lay manipuler. Loolu mooy dëgg. Avocat bu nekk ci dossier bu nekk en cours, xibaar bu mu la ci jox dafay manipuler. Ak xibaar bi mu wér wala mu bañ a wér, bu mu ci mën a doon da lay manipuler. Procès moo mat, procès moo mën a am, nit ñi dem, journaliste bi taxaw constater de vue wala li muy dégg dessus pour mën a joxe xibaar. Mais nga xëy tey nga ne Lat Diop droit dans ses bottes devant le juge, nii na accusation yëpp ba avocat yi nee na ñu dañuy demander liberté provisoire. Je sous-entends que ne moom Lat Diop daanaka dara téyeetu ko fa, maanaam Lat Diop daa set na wecc, alors que c'est pas comme ça. Lat Diop dañ ko convoqué ci mbirum pôle judiciaire financier. Baye Assane, xam na Baye Assane moom dossier bi dafa am foo xam ne fa la ci kale xelam bi rek nangu faa bouger.
Man sama diglu rek.
Waa xaaral ma ñëw, waa xaaral ma ñëw rek.
Am yëpp avocat yi la ñuy di avocat bu génne.
baa ma jox Baa ma jox la benn version, dama la jox benn version.
Damay li fi mas a am.
Lat Diop fi mu nekk nii.
Ñun duñ fekk siis mais avocat yi ñoo ñu daan wax, ñu naan gëm dégg di gëm.
Bàyyi.
Kon sa avocat laa mën a sukkandiku.
Waa xaaral ma wax la, avocat yi da ngay déglu ñaari parti yëpp. Te dossier waa xaaral.
Benn parti.
Waaw, parce que Xaaral, xaaral.
benn parti avocat bi waxagul. Mais benn parti avocat bi laa déglu.
Waa xaaral ma.
Bu ma leen déggee kay man
di nga comprendre su ma waxee ba pare di nga comprendre.
Non, man ngaa wax tam doon sa gis-gis.
Non, waxuma gis-gis, dama wax ay fait.
Non, fait mooy gis-gis bi.
Déedéet, fait du gis-gis.
Mu déedéet, li am moom mënuñu ko wax si mbirum Lat Diop li am. Non, defal ndànk le mbirum Lat Diop la sa am. Siis bi doon ko mën a wax ak avocat yi Lat Diop. Bu fekkee nag gouvernement bi dañoo am ay avocat, ñoom bu ñu génnee wax ñun ñu mën a xam.
Xam nga bàyyi Lat Diop, parquet financier moo koy poursuivre pour mbirum koppar. Léegi dafa am yow fi nga kale mooy Lat Diop, waa ji nekk xbet moo ko porte, moo ko jiiñ corruption. Ba pare waa ji moom daw na dem bitim réew, nangootul ñëw. Foofu lañ ci taxaw. Man dama ciy dem moo wax la fait yi fi nekk, après ma wax sama xalaat. Fait su ma nee fait yi mooy li am. Après mun naa joxe sama xalaat. Fait yi am mooy Lat Diop dañ ko convoqué parquet financier, déglu ko, placé ko sous mandat de dépôt. Mandat de dépôt boobu nekk procureur moo ko placé, juge moo ko placé. Xam nga boo ne mosul gis juge bi, déedéet. Lat Diop dafa jàkkaarloog juge bi. Waxoon moom convaincre juge bi. Non, bu njëkk waxuma bu démb bi de. Avant dafa jàkkaarloog juge bi. Juge bi notifié ko charge yi, li mu wax convaincre juge bi, ndax li mu wax bu convaincre juge bi, juge mun na ko bàyyi foofu mu dem, wala mu placé ko sous contrôle judiciaire, wala mu def ko, wala mu defaat leneen pour mën a continuer enquête am. Mais juge bi da ko placé sous mandat de dépôt. Léegi nag bu loolu passé, après daf lay déglu dans le fond. Léegi démb nag la ko doon déglu dans le fond. Li mu wax su convaincre woon juge bi, bu ñu introduire demande de liberté provisoire.
Ñu ngi ci dugal.
Waxaar, waaw, loolu laa lay wax. Juge bi mun naa bu procureur opposé wul. Ndax gis nga kaawu Samuel Sarr de defaan nañ expertise ba dugalaat demande de liberté provisoire, mais procureur dafa opposé wu. Te procureur bu opposé wu, juge bi du la bàyyi. Yaa ngi dégg bàyyi ma, ndax procureur moo lay topp. Léegi nag li fi ma doon jëm see ci presse bi mooy loolu, brèche la woon pour bàyyi see. Fi ma doon jëm si presse bi mooy dañu bëgg wax ne Lat Diop deful dara. Wax dëgg fa Yàlla, man bokkuma ci ñu gëm ne Lat Diop deful dara. Ndax Lat Diop, wax dëgg fa Yàlla, alal ju mu yore war nañu wax fan la jóge.
Vraiment.
CREI nag topp ko, ndax CREI moom da lay dem jàpp la ba pare ne la di wuti preuve. Encore aussi foofu bàyyi kenn jàpp ko pare di wuti preuve. Lat Diop, gars yi yor nañ lu dëgër këcc. Assane nekk ko dañ ko jàpp wutuñ benn preuve. Léegi nag fee yi ñu lay laaj ci lañ naan nga andi ci ay tontu. Bambi dafa wax lu am solo. Impôt moom boo koy fay dem traçabilité. Ma fay naa ko taxul nga fay ko. Te juge bi war a def, mën na def ay réquisition impôt domaine ak fu nekk di xool ba xam fay nga ko. Bu nekkee fay loo ko, boo ñëwee bu ne lay fay ko doo mun wax fay naa ko. Muy benn. Beneen bi mooy mbirum Mohamed Dieng bi nga xam ne mooy mbir mi. Bo ñi am ñi seen xam-xam màcc ci wàllu justice dañ ne Lat Diop bu nekkoon dañ koy topp pour corruption, kon il faut mu am corrupteur. Kon ba Mohamed Dieng du rëcc. Mais dañ koy topp pour détournement de deniers publics. Maanaam alal ju war a dem ci nguur gi, yow nga jël ko. Ndax fee yi ñu joxe li génn mooy Mohamed Dieng da ko accusé ne Daf ko doon jox xaalis loxook loxo. Loolu délit la.
Waaw.
Loolu nag délit la. Xaalis loxo loxo, loolu nag délit la. Waaw, léegi tamit ñu ne da doon def blanchiment. Blanchiment mooy day jënd, day jël xaalis boobu noonu di ko jënd ay appartement fii ak bitim réew nangam. Parce que loolu dafay am. Lat Diop, Lat Diop dernier, xaaral rek, Lat Diop ay pexeem bu yemboon kon instant bi moom Mamour Diallo yem ña nga bitim réew toog. Loolu aussi mooy dëgg, ku deful dara jarul soxla woo dem. Léegi nag mu ngi ci mbir mi. Mbir mi moom ala kulli haal dinañ dem procès. Bu jëmee procès dina leer. Mais ñi ñu bëgg a taxaw benn presse ñi ko def ak ñi koy revue de presse ak loolu yëpp seen responsable, man loolu du ma ci dugg. Mais mënuñoo wax a wax a wax ba sénégalais bu mel ni man gëm ne Lat Diop moom deful dara. Ndax man Lat Diop dama ko gis nii rek ci pratique, man xaw ma ko, dëkkuma Géejawaay, mais damaa tasee ak moom rek gis waa ji ni muy fonctionner rek, ma ne mais kii fa la jëlee lii yëpp? Man question laa njëkk a posé man. Kii fa la waa joo xam ne da ngay ñëw yow say casquette say marque, say chemise say marque, say dàll say marque, LT LT LT, te yow nga nekk un DG kese. Bambi mu xëy na moo gën a xam, bu nekkoon papa da ko bàyyil ay milliards ñu mën a xam, wala ci nangam ñu mën a xam. Mais Lat Diop kan moo ko xamoon avant Macky Sall?
Kenn.
Su Macky Sall lañ ko xamee, mu nekk géej waaye du def lu kenn dul def ci maanaam mbirum koppar. Mais loolu munoo set. Léegi nag su fekkee yor na ay argument yu dëgër, wax dëgg fa Yàlla, bu ñu demee ci procès na génnee ay argument mu teg ci kaw taabal ji, bu deful dara ñu bokk mu dem yoonam. Waaye bu fekkee ne dafa def, dafa détourné alalu askan bi, ah loolu moom dina ko lay. Te bii nag benn cas rek la, peut-être cas ministre des sports dugguñ, ndax moom foofu bu ñu ko bëggee juger foofu noonu dañuy def mise en accusation assemblée, haute cour de justice moo koy jël, ndax ministre la, ndax nekk na ministre des sports pendant des mois, dem na fi organiser na CAN, dem na fi campagne CAN. Mais loolu après dinañ ci ñëw beneen kii la. Mais quand même réew mi nañu arrêté fu justice jógee ñu ne politique, fu justice jógee ñu ne politique. Bu fekkee rek loolu lañ xamoon, nañ xam ne réew mi changé na ci ni muy doxee. Voilà, kon bàyyi Lat Diop kenn jàpp ko di wuti preuve amut, ndax nekkuñu ci CREI. Lat Diop gars yi dañoo tey lu dëgër soo ko def mandat de dépôt. Léegi nag moom, ah léegi nag avocat yi génn di wax moom, wax dëgg fa Yàlla avocat yi moom c'est que mën ngaa rey nii sax ne leen maa la rey nii, ñu génn di la défendre, kooku seen rôle la. Man ñooy li ñuy wax moom ñoom seen c'est dans le cadre de leur métier. Mais presse bi dañuy def ndànk. Ay Lat Diop droit dans ses bottes ak ay Lat Diop clean ak ay yooyu nañ ko bàyyi. Xam nga naan la mu ngi ci devant le juge, nañ wax audition bi nu mu demee. Nañ wax li juge bi lii la ko laaj, lii la tontu. Waaye Lat Diop lii la sol bi muy dem, bi mu demee lii, bi mu demee posture bi la am, taxaw na dëgër këcc, li ko juge bi laaj tontu na ci. Mais mun nga def loolu yëpp te doo nekk ci dëgg. Loolu rek mooy wax bi.
Mu ngi noonu, en tout cas avec le temps lépp dina leer incha allah.
Incha allah.